Mbokk yi, ñëwati nañu ngir bëgg a waxtaan ak yéen ci lu ñu bokk ñun ñëpp, àdduna bi yëpp di ko dund, Sénégal it di ko dund, di feebar bi nga xamante ne moom moo jaaxal ñëpp, di feebaru coronavirus. Tey ñu ngi lundi 30 mars 2020. Sénégal toll ci 134 personnes yi nga xamante ne ñu ngi tëdd ci lopito yi. 134 personnes yi nga xamante ne gis nañu ni ñooñu am nañu coronavirus. Bés ni ki tey lundi, dégg ngeen ministre bi sànq mu ne sur 87 tests, 20 am nañu coronavirus. 20 personnes, 20 nit nañu testé positif tey lundi 30 mars 2020. Te feebar bi mu ngi dugg Sénégal le 2 mars 2020. Donc diggante 3 semaine, boo seetee diggante 3 semaine ba 4, Sénégal toll na ci 134 personnes. Bokkul ñu ñu faj ba noppi, liwu ma leen parce que ñibbi nañu seen kër yi. Tey nag ci 20 personnes yi am na 14 yoo xamante ne c'est des cas contacts, maanaam ñi jëlee feebar bi bitim réew ñoo jëflante ak ñoom ba ñu wàll leen feebar bi. Waaye am na kenn nit, donte sa benn nit la, jot na mat na ñu attirer attention nit ñi, mooy cas communautaire. Cas communautaire mooy ki nga xamante ne xamul fan la jëlee feebar bi, muy lu garaaw, muy lu yéeme, muy lu jara ragal. Feebar boo xamante ne par exemple man ñaanuma ko Yàlla ma am ko, mais su ma ko amoon tey, ma jël sama 100 francs di jënd dara, ma jox ko boutiquier bi, mu téye 100 francs bi, bàyyi naa ko feebar bi. Boutiquier bi jël 100 francs boobu dugal jox ko beneen nit, jox na ko feebar bi. Nu muy wàllee moo extraordinaire. Wala nga ñëw ubbi bunt, fekk yaa ngi amee feebar bi, nga laal sa loxo bunt bi, nga ubbi bunt bi, nga dugg, keneen ñëw sa ginnaaw laal bunt bi rek, yóbbaale na feebar bi. Cas communautaire mun na doon noonu la ko amee. Ñaata nit ñoo nekk en contact avec ces gens? Kenn xamul lu mu ñu ñaata nit lañu. Donc moo tax ma bëggoon ñu waxtaan ci, ku nekk mën ci bàyyi xelam. Tey nee nañu le remède feeb garabam, garabu coronavirus tey mooy toog sa kër. Prévention bu gën ci prévention yi mooy toog sa kër. Mais loolu jafewul, toogal kër ga, loolu jafewul sama gars yi. Xanaa toogal kër ga nga mucc ci coronavirus, ana jafe-jafe bi? Amoo benn liggéey bi ngay def ci biti, amoo benn obligation professionnelle bi tax yow nga war a mën a jënd sa kër. Boo jëndee ci biti, amoo lenn loo fay def lu dul taxawaalu, toogal kër ga. Li ngeen xamul mooy nee nañu am nañu garabu buy faj coronavirus. D'accord, ñun ñëpp loolu la ñu ñaan, muy chloroquine. Ñun ñëpp loolu la ñu ñaan. Mais chloroquine Sénégal, li ngeen xamul mooy ci pharmacie yu Sénégal ba mu daj, Sénégal de laa leen wax, ba mu daj, 800 paquets yu chloroquine la ñu def stock. 800 paquets, 800 paquets chloroquine la ñu def stock, moo am ci sunu mim réew. Ñu ngi ci 134 personnes yu ñu war a faj, te 134 personnes yooyu ku nekk war na jël au minimum 3 à 4 paquets. 3 à 4 paquets. Du man maa ko wax, C'est le docteur Assane Diop, président des pharmaciens privés du Sénégal, moo joxe xibaar bi. Dama leen koy yeggee rek. Mu ngi koy waxee ci journal Observateur bu tey, ku ko jënd am ko, bu tey lundi 30 mars, pour mu leer ci ñëpp. Kon tey le remède le plus puissant des remèdes, c'est de rester chez soi. Ku nekk na toog sa kër, sa kër. Wax naa leen ci vidéo bee nii, ñaanuñu ko Yàlla, mais nit bu dee ci coronavirus, wallahi du am lu ko neex. Déedéet, kooku du am lu ko neex, parce que c'est vrai que nit ki bu deewee, amaana dee na ba pare, loolu la ñuy wax, dee na ba pare, mais soxla na ay nit dajaloo di ko ñaanal, soxla na ko. Mais ku dee ci coronavirus doo am loolu, ndax dinañu la suul. Looloy wax ji, parce que wax naa leen ni kenn du la sang, bu kenn du la sang, sa benn mbokk du taxaw pour sang la, parce que virus moo la rey. Kenn du la sang, kenn du la toppatoo. Boo amee ku la jullee benn, ñaar, ñett, juróom, du weesu loolu, parce que état mënul nangu ay mobilisation devant un corps boo xamante ne corona moo ko rey. Loolu jarul man ma wax leen ko, loolu nit ku ne war na ko mën a xalaat. Man nag li ma bañ mu dal ma, loolu laal bañ mu dal leen. Ñaanuma coronavirus dal ma, ñaanuma coronavirus dal leen yéen. Moo tax may sonn di wax ak yéen, du leen awma ci dërëm, xanaa sama connexion bu ma ciy perte, waaye jàpp naa ne du perte parce que samay mbokk lay waxal. Ngeen comprendre ko noonu. Defuma vidéo pour ngistal, déedéet. Defuma vidéo pour kenn fay ma, déedéet. Dama def vidéo pour bëgg waxtaan ak yéen, yéen mi samay mbokk, parce que mbokk du ki nga xamante ne moom nga bokkal ndey ak baay, déedéet. Doomu aadama bu ne mbokk la ci man. Bani aadama lañu ñun ñëpp, ca aadama lañu jógee. Moo tax président de la République, man duma taay di la ñaan, ñaan la rek. Tey l'heure est plus que grave. Ñu bëri bu ñu déggee ma naan l'heure est grave, nee nañu dañuy tiit, mais l'heure est plus que grave nag. L'heure est plus que grave, son excellence. Tey dégg nañu ni am na ñaari nit yoo xamante ne seen état de santé dafa grave. Pour nooy problème, mënuñu nooy. Ngeen naan wéy famille, am na famille yoo xamante ne buñ leen fàttee tey du ñu am lu ñu lekk, mais balaa ngay lekk, balaa ngay lekk na nga wér. Loolu tamit jarul nit wax la ko. Balaa ngay lekk pour mu jàll, mu jaar fii, mais foog nga wér. Mën naa leen waatal leen, ku amee coronavirus sawaay doo tal ndox bi ngay naan, waxuma la nag ceeb bi ngay lekk. Ndox bi ngay naan sa doo ko tal, waxuma la nag ceeb bi ngay lekk. Kon balaa mu ñuy dal, nañu toog suñuy kër. Sa xarit ne ko mu toog këram, say mbokk ñi nga bokkal kër nañu toog kër ga, à moins que ça soit une obligation professionnelle. Nit ki dem liggéey, te bu demee liggéey buy wàcc, buy yegg si kër ga, laata muy def dara, buntu sax balaa mu koy laal, na raxas ay loxoom. Loolu mooy dëgg, na raxas ay loxoom. C'est dans c'est loolu bokk na ci lu koy aar moom, mais mu aaraale ñu mu fekk kër ga, ñu mu bàyyi kër ga dellu si fekk leen fa, parce que bu mu jëli affaire bi def ko ci moom bëgg ko jox ñeneen ñi, Kon nañu moytu ñun ñëpp, nañu moytu ñun ñëpp, ñu déglu suñuy docteur. Ay jàmbaar lañu. Suñu docteur yi ay jàmbaar lañu. Suñu docteur yi ay jàmbaar lañu. Pour ñu jàppale ñu nag, ñun ñoo leen di jàppale. Ñun naka la ñuy jàppale suñuy docteur? Mooy nañu toog suñuy kër. Ku bëgg jàppale suñuy docteur jàmbaar yi, mooy da ngay toog sa kër. Boo toogul kër ga, yombal loo leen seen liggéey. Ay nit yoo xamante ne suba ba ngoon, avec tous les risques du monde, parce que coronavirus bàyyul kenn. Am na ay docteurs yu ci dee. Bu dul Sénégal, am na ay docteurs yoo xamante ne coronavirus rey na leen ca Chine, mais ak ci yeneen réew. Jarul ñu leen koy wax. En tout cas, ku bëgg ku respecter sunuy docteur, ku respecter sunu force de l'ordre yi, sunu jàmbaar yi, police, gendarmerie, armée, ku leen respecté ku ne, waay waay, danga war a toog kër ga. Loolu mooy respecté naa samay docteur, respecté naa samay force de l'ordre, respecté naa sama président de la République. Loolu mooy dëgg. Mais munoo ne doo topp seen tettal ba pare nga naan yow da nga leen jox cër. Du dëgg, du dëgg. Dëgg bu jotee nañ ko waxante mu jeex, ku nekk nekk ci lu mu nekk. Mais man li ma bëgg mooy na ñun ñëpp toog kër ga, na ñun ñëpp toog kër ga. Loolu moo may aar man, loolu moo lay aar yow, mooy aar sa njaboot, di aar sama njaboot man. Nañu toog kër ga, nañu toog kër ga. Borom jakarta yi, arrêté leen seen moto yi ngeen toog kër ga. Arrêté leen seen jakarta yi ngeen toog kër ga. Lii laa amoon li ma leen di wax. Maa ngi jéggalu nag bu fekkente ne am na ku ma gaañ, maa ngi jéggalu. Loolu taxumaa jóg. Li ma tax a jóg mooy bëgg ñépp toog kër ga, coronavirus jógee fii, suñuy activité redémarrer. Xool leen rek bu état demee ba tëj école yi, mais pexe amut, pexe amut. Tëj nañu école yi, tëj nañu église yi, tëj nañu jàkk yi. Lan moo des? Sénégal ñëpp xam nañu ne dëkku diine la, muy jullit muy catholique, ñëpp xam nañu ko. Lan moo des? Nañu toog kër ga. Waaye waaye nañu toog kër ga, nañu toog kër ga, ndax ñu mucc ci feebar bi, ndax ñu jàppale suñuy docteur, ndax ñu jàppale suñuy force de l'ordre, ndax ñu jàppale suñu président de la République, ñu jàppale ñoo xamante ne it ñu ngi jël seen alal di ko dugal pour feebar bi jógee fii. Buñ ko deful, musiba moo ñuy dal. Kooku maa leen ko wax, suñ ko defut musiba moo ñuy fekk, parce que dina toll foo xamante ne, waxoon naa leen ko, bopp sa bopp lay doon. Te dina toll foo xamante ne buñ fekkente ne duñu topp tettal, bu fekkente ne duñu topp tettal laa wax, dina toll foo xamante ne docteur yi dañuy seppi ñu ñuy faj ak ñu ñuy dul faj. Yàlla buñ fa toll. Te pour ñu bañ faa toll nag, foo ñëpp nangu toog kër ga. C'est la seule solution, nañu toog kër ga. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.